Thiès.
Ki ma ànd mooy Serigne Madiop Ndiaye, borom njariñ li.
Sëñ Madiop Ndiaye de, bu dee am na dara ci njariñul ñaan de, waral naa ñaanal boppam ak boppam bu wow bi.
Naby Vision.
Sidi, sëñ Madiop Ndiaye daraa ji rëy na de.
Génn nañ xamb yi, ñaan jëf baatinu mag ñi.
Xam-xam nekkul ci yéen.
Ku amul junni nel awma junni, waaye bul ni kenn amul junni.
Li ma ci gën a neex nag ci dóor yi, dañoo dégg daaj.
Gis nga dossier bi, ki ko yor laa yërëm.
Ah, waxu naan ki yor dossier bi laa yërëm.
Maa la ko wax.
Ay wëndëng, ay wëjëgin, ay vagabond kese yoroon réew mi, sàcc alalu réew mi, toroxal fi ay gor. Farba li mu am, bu dee am am bu leew, man yéene naa ko na rees ak jàmm. Mais ku xalaat xam am xel mu sell te bañ a naa féq rek, boo dulub doomeeraam dëgg, xam nga ne Farba Ngom am amam càcc gu rëy ngi ci, te président Macky Sall ci ànd ak moom.
Fii mu jëm, yal na ko Yàlla defal dëgg, yal na ko Yàlla defal ndam, te incha Allahu mi ngi dem, mi ngi ñëwaat bu soob Yàlla.
Faj hémorroïde, tension, diabète, te yéen mënu leen koo faj sax. Tey ngeen ñëw ni da ngeen di xar fa xuufa dem ci xàmb ñëw. Yéen ñii nag la xàmb yee xaar.
Génn nañ xamb yi, ñaan jëf baatinu mag ñi.
Ku waxan Farba duñ ko tëj, mën nañoo tëj Farba ba tëjaale sa yaay ak sa baay ci kaso bi te dara du xew.
Sarax yi génn nañ ko, def nañ li ñu war a def lépp. Ku def li nga lu la war nag sañ a yaakaar.
Te ñoo toj nawetaan yi, mësuñoo dugal bii.
Ki ma ànd mooy Serigne Madiop Ndiaye, borom njariñ li.
Kii mel ni kuy reere soom bi. Borom njariñ lii, ah, xanaa njariñ li da koo bàyyi Cees bi muy ñëw. Seen daraa yi de ngand na, moytu leen a bale poussière be xaaxaam bi yóbbaale Cees de.
50 at, bés bu jot mu lekk 10 000, maanaam 50 000 francs. Bu paree dina ko dese 87 500 000 francs. Cukk jeexul. Un milliard mooy ban heure moo jot? Il est 8h52.
Naby Vision.
8h52.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax. Da ngay gis ni fan yi moom affaire justice bi tax na yu bëri bëri dafa jàll inaperçu, yoo xamante ni yu bëri jàll na, mais nit ñu bàyyiwuñ ci xel ndax dañu concentré wu trop ci li nga xamante ni moo xew ci pôle judiciaire bi fële neen affaire Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr yooyu. Mais ngeen xam rek ni sénégalais yi toogoon naan Sénégal, sénégalais yi toogoon, yenn opposants yi doon toog naan premier ministre exercice bi mu defoon génn wax dëgg rek, wax dëgg li am ci réew mi, situation fi réew mi toll, day tax investisseurs yi ak bailleurs yi daw. Donc di leen xamal ni fii présentement ñuy wax ni ñoom Banque mondiale ak ñoom FMI, ñoom ñëpp ñu ngi biir Sénégal. Ñëw nañu, gisee nañu ak président de la République. Banque mondiale démb gisee na ak premier ministre ba ñu waxtaan ba pare pour accompagner Sénégal, ndaxte ñoom rapport Cour des comptes lañ doon xaar, rapport bi lañ doon xaar pour jël décision xam fan la ñuy ànd ak Sénégal. Donc ñoom ñi ngi Sénégal instant yi nii, pare nañu pour accompagner Sénégal ci projet programme bi nga xam te ne ànd ak ñoom ci dëgg nag pare nañ ko. Noonu la ko ki nga xam te ne moo représentant Banque mondiale bi waxee, ànd ak ñoom ci dëgg, soutenir Sénégal, jàppale leen ba pente bi ñu nekk di ñu redresse ko génn ci. Ñoom loolu la ñu wax. Donc pour ñu doon wax naan investisseurs yi dañu daw Sénégal, dañuy def ni parce qu'ils n'ont rien compris. Te gis nga, wax dëgg mu loo mayul rek, mayul rek ay fen du la ko may. Fen nag bu la ko mayee tey, ci kanam tuuti dëgg bi day feeñ. Donc moo tax premier ministre exercice bi mu defoon métti na, métti na trop, mais mooy dëgg bi ba tax na mu defaat ko ak syndicat yi, woo leen def lu musta am, toog ak ñoom Grand Théâtre, wax leen dëgg situation fi réew mi toll. Wax ñu sénégalais soxorul te gars yi dofuñu. Buñ gisee ne dafa def ak ñoom dialogue bu sincère, waxtaan bu sincère, syndicat yi pare woon pour def ay manifestation, ñoo pare pour maanaam bloquer dëkk bi yëpp, surseoir nañ seen décision yooyu noonu. Mais ñi nekk ci médecine, ñi nekk ci jàng bi, ñu bare bare génne nañ ay communiqué ba arrêté lépp loo xamante ni pare woon nañ pour def ay grève. Mais nag xam nga ñoom syndicat yi seen communication dañ naan provisoirement, dañ naan arrêté nañ provisoirement. Mais da après rencontre bi premier ministre tenir langage de vérité ak dëgg ak ñoom, moo tax ni dëgg bi demee ba syndicalistes yooyu noonu reculer ci liñ naroon a def.
Naby Vision.
Noonu la loolu mooy xew ci Banque mondiale ak keneen ak keneen. Dëgg bi mun na metti tey, mooy yàgg-yàgg mooy mujj. Loolu tax ba investisseurs yépp ay ñëw Sénégal, jàkkaarloo Sénégal, parce que xam nañu situation bi, ñin syndicats yi xam nañ bu baax li xew. Moo tax ñi ci ëpp ñi ngi def ay communiqué instant yi di surseoir seen décision yi ñu jëloon pour ay manifestation, ay bloqué ak ay dem ci ay grève. Arrêté nañ ko déjà. Médecine bi, ñi ne ci médecine bi arrêté nañu. Jàng bi, ay SAES ak SAMES, gis naa ay quelques communiqués depuis démb. Ñoom ñëpp nee nañu après rencontre ak premier ministre, waxtaan bi ñu def Grand Théâtre, seen ay décisions yooyu noonu arrêté nañ ko. Donc loolu lu am solo la. Su ma paree dama ñëw ci affaire Farba Ngom. Da ngay gis ñu bëree bëri dañuy wax naan maanaam ñi nga xam ne amuñu argument, mais loo gis danañ ci indi ay xajamal. Am na ñoo xam ne dañ naan premier ministre comme ni ko sax journalu Bougane bi moom presque gars yi dafa mel ni temps yi dafa gën a jëm suuf down. Mais da ngay gis ni ak yenn politiciens yi dañ naan maanaam commande premier ministre livré, maanaam premier ministre la mu waxoon ca campagne ba Décision boobu loolu la gars yi ñëw def nii. Mais réalité bi li xew ci biir moom Farba xam na moo tax mu pare pour tegoon xaalis pour bañ a dugg kaso, teg ay biens lépp lu mu am pour bañ a dugg kaso, parce que xam na lu mu def. Mais am na ñoo xam ne dañ naan ñi nga xam te ne ñoo nekk ci administration bi te doon dekkee sa xaalis bi di leen ko jox, lan moo tax woowuñu leen? Ñoo loolu la kii waxoon mu Ndiaye Cissé, lan moo tax woowuñu ñi nga xam te ñoo ne ci administration bi te doon ñu ko sax fële trésor ak yooyu nga xam te ñoom ñoo doon dekkee sa xaalis bi, ñooñu lañu war a njëkk a woo balaa ñu woo Farba nangam nangam. Mais ma xamal leen ni pôle judiciaire bi li ñu jàppagum ci ay nit ëpp na 60 personnes. 60 yi kenn xamul leen, kenn xamul leen ndax ñoom ñoo nekkoon ci administration bi, kenn xamul kan la. Mais xam naa ne daal procureur li mu def, li mu bind lu leer a leer la. Wax na que ni am na kayit yoo xam te ni bëggoon na ko ci trésor, gars yi bañ ko koo jox. Bind na wax ne carrément que ni ñooñu ci leen bokk, dañ leen war a poursuivre. Te am na ñu bëri ñoo xam te ni jàpp nañ leen te kenn xamul ndax ñooñu la ou pas. Donc ñoom Farba ñoo gën a siiw, mais mu leen xamal ni ñi ci jàpp bari na trop trop trop. Am na ñu ci déglu bu yàgg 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 ñu ne ci administration bi avant ñuy woo Farba Ngom. C'est-à-dire wax jooju wax ju yàqu la, c'est-à-dire duñ toogee ni Farba yow bu ñu waxoon tey ni diw moo nekk ci poste bi ci trésor, yow donc kenn da koo xam, kenn da leen xam, kenn xamul leen, politique guñu, mais ñi ngi ci biir milieu bi.
Naby Vision.
Donc ñu bëree bëri déglu nañ leen, am na ñu ñu jot a arrêté ñoo xamante ni kenn xamu leen, plus de 60 personnes. Mi ngi nii rapport CENTIF bi bàyyiwul woon kenn. Mi ngi nii tey ji Libération ci loolu la ñëw, dañ la CENTIF implique le trésor dans une association de malfaiteurs. Maanaam trésor ci boppam ci biir rapport bi CENTIF da ko cee boole. CENTIF da ko cee boole ci biir rapport bi waa trésor. Ci boobaak léegi nag ñu bëri déglu nañ leen, mais ñun kenn xamul leen, kenn xamul kan lañ jàpp ak kan lañ jàpp. Ñi siiw rek lañ nekk di tudd nii. Donc moo tax wax ji toog naan ay non non non, ñi nga xam te ne ñoo doon décaissé ñi ne ci administration bi la moo tax woowuñ leen, kenn xamul kan lañ woo ak kan lañ woowul. Ñun comme Farba lañ xam ak ñeneen ñi, nañ topp ci ñooñu rek. Mais gars yi ñi ngi def seen liggéey te indiwuñ ci benn parparloo, jël seen temps. Li bu doon nguuru Macky Sall kon Farba mi ngi ci kaso bu yàgg, déglu bi sax du yàgg. Kon 2 jours bu doon ëppoon, kon 2 jours ñu dindi immunité parlementaire am convoqué ko, premier jour lañ koy téye. Mais ñi lépp a ngi tegu ci yoon, subiruñu benn pression. Ku gis presse bi ni muy doxee nii, ku justice ni muy doxee nii, xam ni ñii seen yoon nekku ci justice, lijjantuwuñ ko. Moo tax sax mus leen a gis ab nguur boo xamante ni ñi ne ci nguur gi ñooy énervé ndax justice bi, c'est parce que justice baa ngi jaar yoon, parce que justice baa ngi jaar yoon. Donc dama la ngeen lire Libération, di ngeen xam bu baax a baax li nga xam te Libération bind na ko ci waa trésor yi nga xam te dañ leen impliqué ak li nga xam te procureur daj na ko sax pour jéem am yenn documents yoo xam te ne waa trésor dañ ko bañ bu waroon a jox, gars yi lànk ne duñ ko ko jox. Donc CENTIF liggéey bu am solo la liggéey, impliqué waa trésor, ñu jàpp plus de 60 personnes. 60 personnes yooyu ñu jàpp nag kenn xamul fan lañ bokk, kenn xamul ci lan lañ, kenn xamul fan ban niveau lañ nekk, mais xamul ban niveau la ñu impliqué woo ci dossier Farba Ngom bi. Donc nañu maandu te bàyyi gars yi liggéey seen.
Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di ziyaare bu baax.
Naby Vision.
Ngeen baal ñu àq nag, ñu ngi leen di baal àq. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, Yàlla may ñu koor ak jàmm ak salaam, jéggal ñu suñuy bàkkaar yëpp te nangul ñu suñu koor te nangul ñu suñu njaamu Yàlla. Voilà, donc ngeen baal ma àq nag bu baax, ndax doomu aadama moom booy jëflanteeg moom du ñàkk yaa ngi ko tooñ wala mu tooñ la. Man de jéggal naa leen ci xol bu sedd guy. Léegi nag suñu waa ji Tahirou Sarr moom moo aaye, placé nañ ko sous mandat de dépôt. Man nag dafa am lu ma xaw a jaaxal tuuti ci Sénégal, mooy déglu leen lii: 8000 hectares, benn doomu aadama 8000 hectares. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk nag de, 8000 hectares ak titre foncier. Mais est-ce que xam ngeen luy 8000 hectares? 8000 hectares, xam nga kër Sénégal 150 mètres carrés la ñuy wax wala lan 200 mètres carrés, kër gu normal gu yaatu. 8000 hectares la Tahirou Sarr am, yokk ci trois zéro, maanaam 8 millions de mètres carrés la Tahirou Sarr am. 8 millions de mètres carrés, boo ko doon xayma ci ay kër, ëpp na 1000 kër, maanaam ëpp na 2000 kër, 2000, 150 mètres carrés. Ah, boo ci defee 1000 ëpp na ko, maanaam ëpp na 10,000 kër la tollool. Tahirou Sarr li mu yor ci suuf si Sénégal, 10,000 kër, kër gi nga dëkk 10,000 yoon. Lii mooy masiba naaru laay Sénégal.
Naby Vision.
Voilà, li xew nag mooy il est mis am en man def nañ ko mandat de dépôt, parce que pour man Sénégal nag jot na bu ñu nee rupture, est-ce que doo leen ñu defar rupture ci kaso yi tamit? Parce que Farba Ngom tey dafa waroon nekk ci paquetage bi, te ci paquetage bi gën a grave ci paquetage yi ngeen waroon tànn. Bu rombee sax am ku ko tàpp ci arrière bi naan ko: "Ah boy, you are sexy." Voilà, ñun yooyu la ñu bëgg fii ci Amérique, di ko dugal ci kaso yu bizarre yoo xam ne vraiment day wax léegi mu wax dëgg bi.
Waaye ay chambre rek, ay nangam ak di leen def ci ay confort, yooyu dafa war a arrêter. Ñuy lekk ay lekk yu confortable, ça doit s'arrêter, parce que rupture la ñu wax. Quand on dit rupture, bu amee ci justice, dafa war a am ci système prison bi aussi. Rupture la ñu wax, on a dit la rupture. Munuñu nit sàcc téléphone nga yóbbu ko paquetage, nit sàcc guro, nit sàcc béy, xar nga yóbbu ko paquetage. C'est criminalisé léegi sàcc jur, xam ngeen ko. Boo sàccee xar léegi, defe naa da ngay dee ci kaso bu la Yàlla dimbaliwul. Mais tu peux détourner des milliards, ba pare yor suuf soo xam ne toll na ni Gambie. Maanaam li mu yor ci suuf, est-ce que ëppul Gambie? Ngeen jéggal ma sama mbokk Gambien yi. Benn Sénégalais, Tahirou Sarr, li mu yor ci suuf, boo moytuwul moo ëpp Gambie. Waaye nag mandat de dépôt bi, alhamdulilahi rabbil alamin, comme niñ leen koy waxee toujours, ñaanaluñu kenn safaan.
Naby Vision.
Waaye ku def safaan, dañu ñaan yoon dal sa kaw. Sénégal république la, c'est pas un royaume. Tahirou Sarr, ma fàttali leen ne moom goro Macky Sall la, di xaritam benn bakkan. Boo leen fàttali ko ci affaire Mamour Diallo bi, Macky Sall daf ci teg concam. Macky Sall, lépp lu Tahirou Sarr laal, Macky Sall laale na ci. Macky, lan nga ñuy waxee ne tu n'as pas peur? Qui t'a dit que tu avais peur? Qui se sent nerveux se mouche, hein? Qui se sent morveux se mouche. Macky, yow kan moo la ne da ngaa ragal? Ku la kan moo la menacé? Personne ne t'a menacé. Justice moo nekk def liggéeyam. Yow, ñun xam nañu la, on te connaît. Ñun mënoo ñu wax lu ñu xamul ci yow. Te tu as senti la chicotte. Xam nga ne ku jàpp Tahirou Sarr, jàpp Farba Ngom, munta rater Macky Sall, tu le sais. Donc lan moo lay nerveloo ba ngay voilà bu leen ma kii, man tiituma, ragaluma, voilà boo leen may woowoo ma, mais dinañ la woo. Loolu yàkkamti la rek. Bu ñu wooyee Amadou Sall, woo Farba Ngom, woo Tahirou Sarr, ñële nekk nañu mandat dépôt already. Yow xam nga ne dinañ la woo.
Naby Vision.
Loolu jarul menace, jarul wala man ragaluma, jarul tiituma, non, jaru ko. Buñ la wooyee, boo demee ci kanamu juge bi nga wax ko loolu. Ñun on n'a pas besoin de savoir qui tu es parce qu'on te connaît déjà. Mais li am solo ma bëgg ko wax sénégalais yi, xam leen ne justice bi mi ngi dox te machine bi commencé naa rouler, te wallahi dina rouler niñ ko bëggee, incha allahu rabbi. May sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dig daje nag. Dinaa def live bu am solo soit ci kanam tuuti wala suba, dinaa xool temps bi ni mu ko permettre rek. Ci weeru koor bi nag xam naa dinañu gën a mën a def ay live, mais nag li ci nekk rek mooy dañuy seet wax yi, parce que dañu bëgg a dimbali jub jubal jubbanti, mais bëgguñu bàkkaar. Waaye mën naa leen rassurer ne que Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr ci kaso bi la ñuy woree, foofu la ñuy wooree. Voilà, ñu bëgg rek encore une fois autorité yi, bu dee yéen ak ñuy dégg, bàyyi leen luxury bi ngeen di def ci biir kaso yi. Rupture la ñu wax, rupture ça doit être à tous les niveaux. Monsieur le premier ministre, monsieur le président, monsieur le ministre de la justice, rupture ça doit être à tous les niveaux. Bàyyi leen nit ñi ngeen di tëj ci luxury.
Naby Vision.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah.